La place mu yëkkati ay kàddu bi ne premier ministre dafa tawat. Xëy na ni mu ko waxee la ak yu ni demee, waaye ñu bëri jàpp na li mu wax juru woon ñu du ko ci woolu ba di ko jàpp, ba tax ñu koy jàpp li nga moo nekk offense au premier ministre. Déjà bi la infraction, ñun xam nañ ni heure bu demee devant le juge, juge daf koy écarter carrément, mais ñu chargé ko li nga xam ne moo daal di nekk diffusion de fausse nouvelle. Alors Cheikh Massar, li xew ci jamono ji, chroniqueur yi yéen ko wax ñu jàpp la, journaliste yi yéen jàpp, est-ce que tamit jotu wax dëgg Yàlla nguur gi bàyyi xel loolu, xam ne liberté d'expression dafa war a am, moo ne en démocratie?
Waaw, li nga wax aji dëgg la bu wér kenn ñu jéem ci wax suñu xalaat, waaye nag may may rek ma nuyuwaat ku mel ni madame Gassama, di nuyu suñu coordinateur Demba Dioum, di nuyu vice coordinateur Diagne Solution, le futur maire, di wax waa Médina yëpp nanu préparé te xam ne dañoo jëm ci événement boo xamante ni ki woote ñëpp xam nañ ko. Ki woote defagul erreur ci réew mi, déedéet.
Dinañ ci ñëw.
Waaw kay.
Dinañ ñëw ci
Comme nag loolu dama koy ubbee rek pour jéem ko wax nii ñu jéem a bàyyi xel loolu. Ameth Ndoye nag, ci li may wax ci moom mooy nit da nga war a yaru, te kenn ku ci nekk, yéen ñii di toog ci média yi, première leçon bi may njëkk a joxe mooy chroniqueur yooyu ñuy dégg ñu naan ñoom Ameth Ndoye lan. Xam nga ku jàngul ci communication, xamoo li nga war a wax, ay bal ngay wax.
Ameth Ndoye kay jàng na communication.
Xaaral, Ameth Ndoye jàngul daal.
Ah bon?
Ñàkk fayda ak réew moo ko jàpp, nan ma baal ci wax ji. Ameth Ndoye, président Ousmane Sonko mi may wax dafa am njaboot dëkk ci réew mii, def fi loo xamante ni Ameth Ndoye mii wax na xool moom ci famem ba xam am na kenn ku ko def ci réew mi li président Ousmane Sonko def.
Waaw, loolu amul moom, loolu moom dëgg la.
Su fekkee ni moom Ameth Ndoye, dama koy propose, lii ma koy laaj nii, ndax moom gis na bi ñu tàmbalee ba léegi, moom bi mu tàmbalee di def fii nekk ci réew mi, lan la jëriñ réew mi moom? Comme na nanu sérieux te jox nit ñi respect.
Léegi yow, diggante Ameth Ndoye ak Ousmane Sonko, kan moo ëppal réew mi njariñ?
Waaw, yow loolu ngay laaj. Xanaa doomu Ousmane Sonko sax moo ëppal réew mi njariñ. Nga naa ma Ameth Ndoye. Ameth Ndoye ku mu amal njariñ lu dul boppam ak poosam di wax waxi reewande. Nañu arrêté. Xam nga ñoom dañuy woo ci dictateur la ñu bëgg a woo. Ñu nekk ñu ci dictateur bi, te bu ñu xefee dinañ ñëw ci dictateur boobu.
Ah bon?
Maa la wax lii.
Mais nag ci liberté lañ nekk.
Dama ne Réew mi, xam nga bi ñu koy jël, fan lañ ko jëlee woon?
am nga droit wax sa xalaat.
Ci problème dictateur lañ ko jëlee woon, te dinañ accès ci problème dictateur, dinañ ñëw foofu, parce que ñoom moomuñu réew mi ba lu neex waay wax, fu la neex ngay jël say kàddu di wax wax joo xamante ni tegginuwul.
Yéen tamit moom moo leen réew Massar ba ku wax ngeen jàpp ko tëj.
Mais jàpp ñu kenn tëj. Ah, loolu nan ko wax ak procureur yi ak juge yi. Du ñun ñooy tëj, juge yi ñooy tëj, ñooy tëjji. Pourtant ñu ngi am ñoo xamante ni ñu ngi leen di convaincre, bu ñu demee juge yi woo leen ba ñu ñëw, ñu arrêté leen, ne leen nangam ngeen def, nangam ngeen def. Bu ñu xamee ni lii jaadu, ñu bàyyi leen ñu dem. Est-ce que duñu wax ci loolu? Te pourtant ñoo ñuy wax ay délinquants yoo xamante ni di wax ay erreur yoo xamante ni teguñu ko ci respect. Gis nga réew mi, nañu dox lépp ñu teg ko ci respect.
Tout à fait.
Mais mënuñu nekk ci réew moo xamante ni lu waaye neex wax, te yéen la ñuy jéem a yàqal, yéen journalistes yi. Man maa la wax li yéen la ñuy jéem a yàqal. Dina ñëw nag ci keneen ki si des.
Muy kan?
Muy Maïmouna Ndour, dinaa wax ci moom tamit.
D'accord.
Parce que il faut ñu jox nit ñi cër. Réew mi nekkuñu ci concurrence wala di am kenn koo xam dañ lay féete di la téye naa la, parce que dañuy jéem a indi di provoquer nit ñi. Nañu arrêté. Réew mi xam nga fu mu toll. Kenn ku ci nekk am nga sa sañ-sañ. Su la neexee nga wax ni réew mi nii ma gisee nii muy doxee neexuma. Am nga ci droit.
Tout à fait.
Parce que ci réew mi la dëkk. Ba mu des ci wax loo xamante ni yaradiku la. Parce que moomuñu nit ñi. Comme dañu war a arrêté. Ousmane Sonko kilifa li ci réew mi.
Bien sûr.
Au moins mi ngi demal réew mi foo xamante ni moom Ameth Ndoye moomu di wax fan la ko ay waa këram ba ban waa këram mooy jóge fii di demal fenn ci réew mi, kan la? Mais nga bëgg a téye koo xamante ni dafa am famille, nga bëgg a téye di ko wax bay wax di jàllar bi di génne baatu saaga. Gis nga procureur.
Ameth Ndoye saagawul de.
Ma ne li mu wax mook saagaa yem laa la.
Saaga.
Dama ne li mu wax mook saagaa yem.
Te li wax dara nekk ci Massar.
Ma ne li mu wax mook saagaa yem laa la aji. Li mu wax mook saagaa yem. Li mu wax mook saagaa yem. Xam nga lan la? Gis nga procureur Ndoye, maa ngi koy gërëm bu baax. Bien fait. Gis nga kooku liggéey bi muy liggéey sax gars yi xamuñu ko.
Man maa la wax lii man. Procureur Ndoye, maa ngi koy gërëm bu baax. Na teg fi mu teg tànkam foofu la. Réew mi duñ fi du nekk ci mennum réew boo xam lu waay neex wax. Teguñu ko fenn. Fenn lan ko tegul. Ku mu neex nag waxal li nga gëm. Kenn weddiwul ni réew mi bu doxul nee doxul.
Tout à fait.
Réew mi boo gisee sa gis-gis nga ne lii man giseewuma fii. Fii laa gisee ñu comprendre la. Mais da ngay taxaw di saaga ay nit, di jàllar bi ay nit yoo xamante ni ay kilifa lañ ci réew mi. Nga bëgg leen wax loo xamante ni tegul ci yoon. Ameth Ndoye buñ ko xoolal, buñ ko ni ñu ko arrêté, waruñu sax wax di ko propose. Na dem fële Rëbës. Loolu mooy dëgg. Maa la wax lii man. Na dem Rëbës.
Mais Massar yow, Massar, Ameth Ndoye citoyen sénégalais fi la dëkk.
Ma ne waaye ban citoyen? Ameth Ndoye bu doon citoyen sénégalais dina yii muy wax dina ko wax premier ministre. Ameth Ndoye bu doon set citoyen la, lii muy wax président Ousmane Sonko moom dina ko wax moom.
Massar, Massar, xam nga mënoo nekk politique na mais dem ba ci yéenante Rëbës wala kaso nag mën na ñàkk.
Ma ne kenn yéenewu ko ko parce que boo waxee loo xamante ni lu waxu la ñu yóbbu la Rëbës. Waxoo lu waxu dañ lay yóbbu Rëbës parce que yow da ngaa yeb nit ñi. Attention ah, du Ousmane Sonko rek la koy wax de, des na ñeneen ñu ko war a wax bu ñu ko bàyyee ci lii.
D'accord.
Loolu na leer, ñii nañ leen fexe. Man Massar, billaahi wallaahi, bu doon man ma am naa lenn loo xamante ni pour damay wax sax gars yi ñu déglu ma tuuti sax. Ñii nañu jël seen responsabilité bopp. Président Diomaye na jël responsabilité boppam. Fii ku fi wax loo war ta wax, xoolal ñu dugal la ci kaso bi, yar la. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Loolu mooy dëgg. Mais topp ci ay kilifa di wax wax joo xam tegginiwul.
Tout à fait.
Mais su la neexee waxal li nga gëm, loolu mooy dëgg. Mais loo xamante ni da ngay ñëw di wax loo xamante ni teguwul fenn, parce que yi ñuy def nii yéen, dama ne la yéen ñii journalistes yi, yéen laa wax, yéen laay njëkk jox conseil boobu. Am na ñoo xam seen plateau yi nii toog di fa wax wax joo xam tegginuwul. Man plateau bi yéen doo ngeen fa wax loo xam ne tegginuwul, du ma ko nangu, parce que ci plateau bi laa nekk.
Tout à fait.
Am na loo xamante ni da ngay wax ci yar, ci teggin. Sañ nga wax nag sa ngëm-ngëm, sañ nga wax yow li nga gëm ak li nga bëgg. Mais doo ñëw di effacer nit ñi. Ay kilifa nga leen di effacer pour lan? Te ñu yoral la sa réew mi di la doxali say soxla.
Mais premier ministre war naa toog naan dama kii dama doon noppaloo te yow ñu ngay fal pour nga liggéey réew mi.
Ah, comme Ousmane Sonko moom daal comme xanaa moom benn bant la rek bu taxaw, moom warul sonn. De damay laaj ndax moom Ousmane Sonko moom warul sonn, warul sonn. Ousmane daa war a sonn, bu sonnee ne damaa sonn. Dégg nga li ma wax? Ousmane dafa war a sonn, keneen ak keneen bu sonnee da ngaa war a sonn ne damaa sonn. Bu ma sonnee nag dama koy wax. Bu loolu moo tax Ameth Ndoye di wax. Mais yéen ñii, man yéen ñii dama defe ne sax bu ñuy wax ñoom duñu xalaat li ñuy wax. Ousmane Sonko ne damaa def nangam, te li ñu njëkk indi bu mooy ne Ousmane Sonko lu tax mu naan dafa feebar. Ah, Ousmane Sonko warul feebar.
Mais ba mais feebarul woon moom nee na feebarul di.
Waaye ma ne feebarul, mais moom nit ñee ko ji, nit ñee ko wax.
Nit ñi ji ñu ko Aïda Mbodj ne daa Aïda Mbodj daa feebar.
Ma ne Aïda Mbodj même bu ko waxee waa dafa ndaaj.
Aïda Mbodj ko wax.
Aïda Mbodj bu ko waxee gis na mu tawat, xam na ni kii am na loo xamante ni mi ngi ci yaramam. Mais Ousmane Sonko kenn gisul fu mu génnee génn di wax ne damaa feebar.
Waaw, Ousmane Sonko ne Aïda Mbodj kay moom moo yor moo tax ay rajoom.
Waa d'accord.
D'accord, Aïda Mbodj moo tax ay rajoom dem, yaakaar naa TFM la, si je me trompe pas.
TFM la ko wax.
Mu ni Ousmane Sonko dafa feebar, Sonko génn même pas 24 heures génn weddi li Aïda wax yëpp. Bi mooy deuxième fois mu di ko dal.
Loolu ma ne du weddi.
Ah, lu mu doon nee na doon du tawat, dara dalu ko, daa da doon noppalu, da doon noppalu.
Ma ne loolu du weddi. Waaye yow lan mooy weddi? Waaw, mais dafa fatigué. Waaw, dafa fatigué. Nit mën naa fatigué sax feebar. Xam nga loolu? Nit mën naa fatigué ba pare feebar.
Aïda Mbodj
Yow yaa ngi nii yor sa musuwaar bi di kii da nangoo toog te da ngaa feebar.
waaw, mais waaw, mais dama naan fa sama liggéey.
Lu tax wax xam nga nangoo ko wax.
Waaw, waaw, je sais.
Dama laa xool rek xam ne da ngaa feebar. Seex mii xam naa daa feebar. Waaw, parce que dama kaa xool xam ne dafa feebar.
Mais teewul maa ngi liggéey.
Day góorgóorlu nii rek.
Waaw, ndegam comme ñun ñi nga xamante ñoo nekk ay citoyen lambda nga xamante ne suñ bopp lañ fi nekkal, daanaka amuñu ay yenn charge yu métti.
Waaye tamit yow it aji bàyyi ñu waay.
Ñun ñooy toog, ñun ñooy xam ne dañoo feebar di liggéey, waxuma la en tant que premier ministre ñu doon de la de toute une nation.
Waaye yéen Ousmane neewul kenn du liggéey.
Ah, mais den
Ousmane neewul kenn liggéeyul. Ousmane li mu wax dafa leer. Ay waay te ñoo bàyyi kii.
waa léegi Massar, buñ taxawee te Aïda Mbodj tamit jotul yéen tamit Aïda ngeen wax ko, parce que heure bu génnee ni Ousmane daa feebar, Ousmane génnee ni feebaruma.
Ma ne mag buur la, lu ko neex na wax. Maa ko wax man. Mag buur la. Aïda waxal ba mu neex la. Lu la neex waxal.
Ah bon,
Mag buur la.
lu ko neex mu wax.
Lu ko neex na wax. Réew mi ci dictateur lañ koy jëmale. Parce que dañuy fontoo.
Non, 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 loolu moom d'accord, on n'est pas d'accord.
Ba dañ fa la jëm.
Non, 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 dictature mu mënta nekk ko, dictature mu mënta nekk.
Waaw, ma de waaye bàyyi ba yéen. Ah déedéet. Parce que ñii ma gis nii fi ñu bëgg a yóbbu réew mi di manigancé di diaboliser.
Non, loolu duñ ci ànd ak ñoom. Loolu mënut a nekk. Réew mi nanu xalaat rek ñun fi ñu ko jëlee woon ñun. Réew mi ci dictateur lañ ko jëlee woon. Dinañ àgg ak ñoom nag foofu parce que bëgguñu ko woon.
Non, démocratie boo fi amoon. Macky Sall était trop tolérant.
Ma ne Ma ne de xoolal.
Macky moom yombaloon na ko.
bàyyi gis nga Bëgguma di wax waxi Macky Sall.
Non, Macky Sall wax dëgg Yàlla yombaloon
Ma ne man Macky Sall bëgguma di wax ay waxam, respecté naa ko loolu, mais dama ne la li réew mi lii fi am lépp moom la. Li fi am lépp moom la. Waaye nag yàgg-yàgg daje.
Tout à fait.
Yàgg-yàgg daje rek.
Ok.
Respecté naa ko loolu nag, mais dama ne la yàgg-yàgg daje, lii fi am lépp moom la.
Ok.
Voilà.
Merci beaucoup, Massar. Alors, Cheikh, sur le cas de Ameth Ndoye placé en garde à vue,